Fédération Dimbaya ak ay association communautaire ci dimbalu Child Fund ñuy yëngu ci wàllum développement, waaye tam jàppale ay couches vulnérables ci wàllum renforcement ak autonomisation. Ci loolu ñuy amal ay daje ci ay localités yi nga xamante ne projet bi dafay intervenir. Ci arjuma ji ñu ngi doon amal ab daje bu am solo ca Niaguis ci teewaay association Dinding Yirwando ci wàllum planification budgétaire. Boobule daje moo ngi am ci kilifteeku sous-préfet bu Niaguis, ki nga xamante ne jot na rafetlu bu baax a baax action yi nga xamante ne waa fédération ñu ngi koy amal ci diwaanam.
Donc boo bëggee tabax Sénégal, da ngay commencer ci famille, ci njaboot bi, mooy kër gi. Te loolu la Dimbaya comprendre. Heureusement sax mu nekk politique nguur gi, Dimbaya ñëw di ci jàpp. Donc ñun nga xam ne ñoo fi tegal nguur gi, ñoo fi tegal askan bi ak maire, mu ñu def lu dul rafetlu loolu, parce que li ñu def nii, li Dimbaya di def ak association Dindi Yërmande, nguur gi la koy defal, parce que nguur gi moo war a def lii, parce que fonction rôle fonction régalienne état la.
Fédération ak lëkkaloo ak ñi nga xamante ne ñoo Auchan Sénégal ñoo ngi waajal samp ak kiosque de traitement en eau ca diwaanu Niaguis ngir ñu mën a sukkali koom-koom bi ci diwaanu boobu, rawatina tam ñu mën a jàppale soxna yi ci seen wàllum autonomisation. Mu nekk li nga xamante ne municipalité jot na ko rafetlu bu baax a baax.
Loolu lu baax la, parce que ndox yëpp xam nañu njëriñu ndox, surtout ndox lu sell. Loolu kay vraiment ñu ngi féliciter ONG bi et nous prions pour que projet boobu mun na nekk, te incha Allah ñun dinañ taxaw ci loolu pour que projet bi mu sotti.
Ci waxtu mbas bu ñu nekk nii, fédération Dimbaya jot na dugal loxoom bu baax a baax ci wàllum xeex mbas mi ci gox-goxaan yi. Ñu doon joxe ay kit d'hygiène ak ay kit alimentaire, waaye tam jox nañu ay jumtukaay ci wàllum njàng ngir ñu mën a jàppale xale yi doon def CFEE ak entrée en sixième.